Ay cay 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 ca.
Ku xam Tyson 2 bu baax, xam ne ay wax daanul Tyson 2, liggéey mooy daan Tyson 2.
Kon de dina ma gën a mere incha allah rabi le 27 juillet. Le 27 juillet incha allah rabi dina ma gën a mere. Ama koo bëreegul mu mere la, soo ko daanee xanaa moom da lay gën a mere.
Bu dee bëre dóor, man maa ko ëpp combat si bëre dóor.
Mbëri ma bëree ñuy xeex dama leen duma.
Te maa ko si ëpp fut, maa ko si ëpp fula. Te bu jour ba man dinaa wane jom, wane fula wala fayda li ma waa Ndeyaan daan yabe rek.
Incha allah rabi le 27 juillet naa ko daan. Sama ngëm-ngëm, sama liggéey, sama doole, sama xam-xamu bëre, sama jom ak sama fit laa ko teg.
Waaye nag amateur doon en direct de.
PPV la ci seen affiche.com.
Jokal, noo waajalee Mama Lamine?
Ni ma doon waajale ay moromam rek, di ñaan Yàlla mu may ma ndam le 27 incha allah.
Mais est-ce que Mama Lamine ak ñooñ ñooyam?
Mama Lamine mbër la rek wala du mbër kese?
Si mbër la.
Waaw, noonu la demee, ñu koy waajal ni ñu doon waajale ay moromam rek.
Non mais yéen ñaar combat jànk ngeen di bëre.
Combat jànq mooy lan? Mama Lamine maa ko may chance.
Yaa ko may chance.
Du ma moromam.
Mais du risque kon.
Le 27 la ñuy xam ne du risque incha allah.
Rendez-vous.
Le 27 bu soobee Yàlla, di ñaan Yàlla mu may ma ndam.
Dama nekk booy dem suñu dëkk Sokone toog, Mama Lamine di romb ak saagam, ñu ne ma kee saag bi buum moo ci ne, bu guddee seetaanil. Xam nga dañ kumpa xale, ma ñëw gis mu jël buum bi yeew ko ci nag bi. Waaw, ñu xëy Mama Lamine yóbbu nag bi.
Li muy def looloo ci gën a tuuti. Mama Lamine naanaanam foo ko woon natt weesu na ko, barke Cheikhul Khadim. Mbër la, am fit, am jom, mën a bëre, am ngor. Te ñett yi ma la ñeent yi ma la limal, loolu rek la góor Yàlla di doxee.
Mais yow boo ci am?
Non, man moom jom ak fit ak ngor.
Yaa ngi ñeent yëpp.
Maa ngi lépp.
Mais looy wax Jokal? Jokal nee na daa am yóbbante boo ko wax ne nag bu jëm seeraas, te nee na moom du nag, moom nit la.
Non, moom nit la, waaw, dama considéré comme nit quoi. Waaw, nit la, et puis xam nga adversaire bu ma respecté la aussi. Mais de toute façon làmb la, te moom yaakaar naa ne bi mu dalee nekk ci affaire bi yàgg na. Ñun biñ fi ñëwee yàggul. Làmb boole ñu. Li wër te wër moom mooy bis bi bis la, fonk nañ ko, xam nañ leen mooy bis bi. Buñ demee dinañ ko appliquer ci.
Man maa am lu ma ko wax, man maa ne combat jànk la.
Waaw, mën na nekk combat jànk la.
Parce que Mama Lamine bu arbitre ne pipe.
Non, man jànk laa, waaye Jokal du jànk de.
Ngay lan?
Man jànk laa, mais Jokal du jànk de. Kooku moom mag ñëpp. Jokal bëri naa ak mbëri yëpp. Jokal mooy loolu quoi. Liñ koy wax mooy, waaw, bu ñu soxlaa daa war a joxe rek te bañ a andi leneen.
Kon yow da nga yow yaa soxla quoi.
Non, mooy soxla, jarul mu ñuy may leneen, soxla wu ñu ñuy may. Liñ moom la ñu ñëw jël ci si fulla ak fayda incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla.
Waaw, mais ñu ngi bëggee ah waa Zarak Vision, ah ñu ngi siyaar ñëpp gars yi.
Ci loo ne?
Sant Yàlla, sant Yàlla wér.
Naka wàccaay combat bi?
Waaw, instant bi nice ah, dañuy ñaan Yàlla may ñu jàmm ak salaam ba jour rek. Instant bi moom xam nga combat bi des une semaine moom mën nañu wax ne boo fi lu fi parewul du fi pare, mais ñun moom lépp ok, bu doon suba sax ñu ñëw quoi, dañuy xaar le 27 rek.
Mais ban message ngay jàllale ci combat bi war am arène nationale, ñu jël ay grand combat yi mag boole ko ci benn journée?
Non, jàmm ak salaam la ñuy njëkk a ñaan ci lépp, di wax aussi bépp amateur yëpp ak bépp supporteru doomu dàngu dañuy ñëw, xam nga ñu def stade bi ñu doy waar, parce que dañoo ay mbëru arène nationale lañ léegi quoi, dañoo am stade, te arène nationale comme ni ko gars yi di waxee day weer mbër. Day weer mbër, boo fi indiwul dara da ngay weeje. Donc ñu ngi ñaan ñëpp ñëw, xam nga ñu may ñu ndam ci kaw Farouz, waaw.
Mais xam nga Farouz?
Xam naa ko, du ma bëree ko ma xamul, xam naa ko ci lépp, waaw, xam nañ ko ci lépp nag.
Ci tous les plans.
Xam nañ ko ci lépp, man du ma bëree ko ma xamul, ku ma umpale moom du ma bëree ak moom quoi, xam nañ ko ci lépp, waaw, te ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam daal.
Mais xam nga waa Zarak Vision ñoom dañoo am seen slogan, dañ naan la lundi ba loo ñuy dénk mooy après combat bi buñ la seetsee.
Ñëw leen Tëngéej.
Lundi ba.
Man maay wax lundi bi, déggoo li ma la xalaat, bu leen neexee ngeen ñëw Tëngéej incha allah lundi.
Waaw, ndeysaan Babelo mal baba mago e aye. Ay waay, mbër mi bari doole ndeysaan, waaw waaw, mbër mi bari doole ndeysaan, waaw waaw, kii day mbër mi bari doole ndeysaan, waaw waaw, ndeysaan Babelo demal baba mago e aye. Samba yande ngan jaay kii ya bari doole lool. Samba yande ngan jaay bu lamb ji sàggati ñaari doomi yaay ñooy bare. Ay waay bare leen, waaw waaw, Ayo ay ay bare leen waajange, ayo ay bare leen.
Franc moom mu ngi muñ, waaye ngeer moom daa fas kanamam jàpp selfam.
Ngeen rek.
Ngeer de, ah ngeer.
Kabu ci réew.
Daa lu xew, bëgg nañ la.
Waaw, jaajëf, salaamaaleykum. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant képp ku fi teew. Waaw, di siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp, di siyaar gars yi ma àndal ak waa Tay si nga ñoom Abo, ñoom Pam Ndiaye, gars yi. Maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar, di nuyu suma adversaire, di nuyu kilifa yu tedd yi fi toog ak bon, di wax si sponsor bi, Réacteur ak Planétaire. Kon moom tey dañu wax te borom kër gi aussi zéro violence la fi wax. Ñu gérer ko avec la discipline. Ku nekk gérer ko le 27 soreetul, ñu gérer li ñu war a gérer, incha Allah.
Yow ki nga war a gérer mooy Franc le 27, noo koy gérer?
Waaw, xam nga wax nañ, waxati ko, waxati ko, waxati ko, wax ju bari ji yaakaar naa ne jaratu ko. Jëf ji moo ci des. Xam nga signature nañ plus de quatre fois, xaw ma cinq fois. Lamb la. Mbër bu ma respecté la, wax naa leen ko mille fois. Mbër bu ma jox cër la, moo tax ma jël ko. Xam naa ne naanaan la, champion la. L'essentiel li am solo mooy bu arbitre ne firi, man damay def jom, damay def fula. Loolu wax naa ko fu ne. Kon wax ji jaratul muy bari. Comme tey mooy daj dëpp gi.
Dernière kii bi.
Waaw, dañuy joxante rendez-vous rek le 27 incha Allah rabbi.
Am na solo. Kookooy ngeer. Franc, sa waay dégg nga li mu wax, looy wax? Xam na nu mu lay gérer, wax ji jaratu ko.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu assistance bi teew fi yëpp, suñu père bi toog fii, Adama Bopp. Waaw, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, parce que dégg nañu message bu mu lancé fekk keroog biir 2S, message bu am solo la vraiment. Xam nga dañoo war a jox ñëpp cër, parce que dafa am ñu ñuy seetaan te ñun ci ay kër lañ jógee, comprendre nga? Waaw, nañ jox ñëpp cër, gën a defal affaire daal mu gën a rafet quoi, vraiment. Waaw, non, wax ji moom jaratul muy bëri, comme lu mu wax rek, di ko nuyu aussi moom tamit, xam nga jàmbaar la quoi, xam nga di ko ñaanal jàmm ba bés ba rek, Yàlla defal ma ndam sama kaw.
Babacar, ma laaj ko.
Fu mu toll nii wax ji jaratul muy bëri, Lamine.
Waaw, non, foog ngeen wax nag.
Acca.
Réew mi ñu si bari dañ ni yow yaa ëpp doole ngeer. Est-ce que yow loolu nga jàpp, yaa ëpp doole ngeer wala ëppoo ko doole?
Maa ko ëpp doole kay.
Yaa ko ëpp doole.
Ah, loolu kay jaratu ñu si wax.
Bëre nag yéen ñaar ko daax.
Damay ñëw jàll dem sama yoon, dafa am ñu ma war a bëreel, Lamine, chaque jour ma wax la ko, du ñuy Yàlla na ko Yàlla defal jàmm nag ba bés ba quoi.
Tontu directement, moo ëpp doole nee na day ñëw jaar.
Waaw, moom de daa mel ni li mu am daa nooy ci ni muy waxee.
Waaye
Waaw, di nuyu waa Parcelle, xam nga, non attends, di nuyu waa Parcelle, xam nga, di nuyu ñaar ñi ma àndal, ku ci mel ni Odo ak Alioune Diom ak sama ménagère As, di nuyu waa Parcelle.
da nga nuyoo, da nga nuyoo, di nga nuyoo, di nga nuyoo.
Moom pour moom li mu am dafa nooy de, nee na day jaar jàll, moo dàq bari, moo ëpp doole.
Waaw, mooy lu may wax rek, xam nga Yàlla moo xam kii daan, dañ koy ñaan rek. Wax ci jaratul bari, maa mën diw ak maa nangam ak yooyu yëpp amatul chance. Comprendre nga, lamb la, te li lamb laaj yëpp bu soobee Yàlla dinaa ko def. Loolu moom solo. Man kenn xamee ma wax quoi, franchement.
Kon ñu joxante rendez-vous ba le 27.
Waaw, ba le 27 incha Allah, yàlla na Yàlla def jàmm.
Salaamaaleykum, maa ngi ziar assistance bi fi toog yëpp. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur, di la nuyu ci sa sant. Di nuyu promoteur bi Fallou Ndiaye, di rafetlu initiative bi mu def nii. Di nuyu supporters yi nga xamante ne bu ñuy sonn ñun ñoo tax. Di nuyu ñi ma àndal, Boulon, Khalil, Kalaamu, Yeya. Di nuyu Michael Fora bi nga xamante ne tamit bon de nitu làmb la, day sonn ci làmb. Di nuyu mbëri fi toog, di nuyu sama adversaire Mama. Di ñaanal Yàlla Aliou Fat Fat, Yàlla may ko ndam ci barke Touba.
Jokkel, man dama lu ma seetlu sa diggante ak Mama Lamine, daa mel ni bi ngeen di commencé combat bi da ngeen ko doon raay ci ay wax, mais keroog bi ngeen daje 2STV affaire dafa tar. Mu mel ni yéen ñaar da ngeen xamante wala?
Mama Lamine dama ko naw, nit ku ma respecté la. Du tey du làmb moo ñu boole. Yaa ngi ma dégg, daan nañu waxtaan ci ay yeneen i mbir. Ba tey ji làmb di dox di dox ba làmb boole ñu. Cër boobu noonu day dox ba faaw, parce que ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Yaa ngi ma dégg, dama ko jox cër. Làmb le 27 la, damay ñaan Yàlla, Yàlla may man dem ci kawam. Après dañu continuer ci liñ nekkoon, parce que ñooy mayante xaalis.
Lu tax nga bëgg dugg Lamsaar?
Non, destin moo ñu boole, du question de bëgg a dugg lamsaar, question de bëre la quoi. Làmb moo ñu boole, du leneen.
Gis nga combat bi mujj a bëree mook ki nga xam mooy Bour Sine,
Ndaanaan la, mais ndaanaan lay dajal tamit, dama bëgg mu bàyyi loolu xel.
kan moo gën a nekk ndaanaan ci yéen ñaar?
Maa ko gën a nekk ndaanaan.
Kon de xanaa su ma la déggee mooy bés ba yaa ko moom.
Le 27 incha Allah, Yàlla mi ñu tim xam na damay daan Mama Lamine, damay daan Mama Lamine incha Allah.
Yàlla mi ñu tim xam na ne Jokkel la rëyul.
Ba le 27 incha Allah, Aliou Fat Fat day daan, jox ma ngeemali ma daan Mama Lamine.
Ah.
Sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, di gërëm suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ, Sëriñ Abdourahmane Mbacke. Yàlla na Yàlla yokki leeram te taasuñ ci barkeem.
Di nuyu Baye Karim Mbacke Fallelu ak taawam soxna May Mbacke. Di nuyu Serigne Sidi Mbacke alxuraan borom jàmm gën si Mbaaw. Di siyaar mbooloo mi toog fii yëpp. Di siyaar mbër yi, di nuyu Jokkel comme ni mu ko waxee. Di nuyu assistance bi yëpp, di leen wax ñëw naa fi tey pour remplir waat suma contrat man ak Jokkel. Lenn andiwuñu fi lu respect. Loolu lañ soxla, ñun ay Baye Fall lañ, dara fokkuñu. Li ñuy def mënoon nañ ko, mais ay mag lañ te am na loo xamante ni xam nga doxuñu si yooyu quoi.
Am na solo. Léegi ñi koy def sax defe naa war nañ koo bàyyi te dégloonte, ndax boo demee ci ndaje moom war a seetaan, war a déglu, boo ñibbee ñu laaj la loo fa doon wuti te jële woo fa dara lu dul coow lu bari, moom jaru kon nga fay dem. Maama Jokkel ne na da lay duma, da lay daan te waat na ko.
Loolu ay yëfu boppam la, duma daan, loolu yëfu boppam la.
Yow la koy def la wax.
Waaw, noonu yëfu boppam la.
Ah, nee na yow la koy def nga ne fi boppam.
Moom moo koy def, waaw, yëfam la quoi.
Yow luy sa yëf?
Voilà, loolu nga may laaj.
Voilà, kon luy sa yëf cey maama.
Man dama koy daan ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Bu xeexee mu duma ko, su bëree ma daan ko.
Jokkel mi.
Kii matul mille kees, li ma ko waxoon laa koy waxaat. Grand bu ma respecté la, bu ma jox cër.
Dalaa mag.
Làmb moo ma boole ak moom.
Dalaa mag.
Kii bi muy juddu judduwuma, bi muy bëree bëreewu ma, kon lu mu bon bon war naa ko jox respect, ndax sama mbokk taalibe la, làmb moo ñu boole. Waaye dama bëgg moom mu xam ni man dama nekk ci yoon, man yii fëquma yóbbuwuma. Keroog ñëw nga signature bi, gis nga la fa nekk ci mbooloo, dara amul. Na suul ay tànkam rek mook ay mbokkam, ay yëfu boppam, yëfu boppam la quoi. Mais man ak moom bu arbitre ne pip dina xam dugub séeréer moo koy bay, te man doomu séeréer la.
Sant Yàlla rek, jul jënal, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ, sant siit alxuraan, sant waa jàmm nga Sicap Mbao bi yëpp, Bawol Bawol yëpp, Lambaay Lambaay yëpp, Sam-Sam Mbuur, Kër Massar, Tivaouane Peulh, di leen woo bu baax ci combat bi. Waa Kër Massar, waaw.
Day brûler feu bi la wax.
Déggoo li ma la wax, kii du am dara.
Non, nee na
Dëgg non garaawul.
Feu rouge la ne amatul ci réew mi sax far.
Déggoo li ma la wax, nekk nii wax jeex na, jëf moo des. Le 27 incha allah suñu borom ñaan ko ma ndam mu sedd guy ci kaw doomu dàngu.
Am na ñuy wax ne bu ngeen xeexee du baax ci yow, d'accord nga ci lool?
Waaw, di ñu teg sama gars yi ma àndal di ñoom Michael Fora lay bas, xam nga sama booy nag ma fiyaa bi maa leen di bëgg lu bare bare bare, gis naa ñu taxaw ci combat bi. Loolu leen ci nam rek nam naa lu ko ci raw.
Xeex bi.
Déggoo lu ma la wax, xeex pere naa, bëre pere naa, wasalaam.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sangu-sang yi, di ñaanal suma waajur bu góor fi mu nekk gënal ko fii, di ñaanal suma waajur bu jigéen mu yàgg fi lool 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 te wér, di nuyu fukki penc yeex ñaar yëpp, di nuyu suma rakk yi nga xam ne ñoom laa àndal, Boubacar ak Tidiane Faye, maam ñaaw suma xarit. Waaw, ñu ngi bégge ñëpp daal.
Dégg nga li mu wax de, ku dàq bëre, ku dàq xeex, yàlla na ko Yàlla may ndam. Sa adversaire wax lool.
Waaw, man de lu mënte am rek Yàlla ma Yàlla may ndam, man loolu laay ñaan. Waaw, lu mënte am.
Pay-per-view bi noo ko gisee?
Waaw, mais dañu wax ci combat bi ba pare.
Looy wax ci combat bi? Acca waxal kon, acca waxal li nga ci xalaat.
Non, man moom ñëpp xam nañ li may def, te moom xam na li may def. Bu arbitre sifflé na dëggal boppam rek, moom ndaw la te dégg naa dafa mën a entraîner, man tamit loolu lañ may jëwee. Bu arbitre sifflé na taxaw dëggal boppam, ñu def fulla fit fayda. Comme man dama tàmmal amateur yi combat yi góore, xam nga, na dëggal boppam rek taxaw, xam nga, Yàlla ma Yàlla may ndam, loolu laa am ci lu may wax quoi.
Loo ci mën a wax tey sénégalais yi?
Dañuy nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew muy mbooloo bi yëpp, public bi, di jiital di nuyoo bi Kanji Malick Balde, Khadim Ndiaye, Fallou El Capo, di nuyu Michael Fora suñu xarit, suñu doomu ndey, moom luñ ne mu nga ca, di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit champion yi nga toog yi fi nekk yëpp, teg ko ci loxo Ngeer comme ni ñu ko waxee, ak ki nga xam ne mooy Tyson 2. Di nuyu yeneen champion yi nga xam ne ñu ngi fi ne, ñu ngi fi ñëw yëpp. Vraiment di rafetlu bu baax a baax a baax a baax taxawaay bi fii, di rafetlu bu baax a baax tey assistance bi ak ni fi ñuy ñëwee, vraiment am nañ ci mbégte bu baax a baax. Di nag di nuyu bu baax tamit waa Planète, ndax vraiment seen produit yi boo ko ñamee rek xam ne yaakaar naa ñoom ñu ngi liggéey te caaxaanuñu, te àdduna ci am solo mooy liggéey ak qualité, te gis nañ ne qualité la ñuy joxe. Askan wi ñor na leen, ndax li tax askan bi ñor leen mooy qualité bi ñuy jox askan bi raar na ci nga koy naan ci yenn boisson yi mu mel noonu. Kon ñu ngi ñaan boisson yi mu dem ba nekk boisson bi nga xam ne mooy le meilleur Sénégal, nekk boisson bi nga xam ne ni mooy dem ba nekk le numéro 1, comme ni ñu nekkee numéro 1 ci làmb, boisson bi dem ba nekk numéro 1 Sénégal. Loolu la ñuy ñaan, ndax tey bu nekkee numéro 1 rek làmb yëpp nekk numéro 1, ndax tey ki jël ay moyens dugal ko ci làmb, ñëw tey accompagner mbër yi. Boo xoolee tey jii li nga xam ne defal nañ ko mbër yi fii, nga xam ne vraiment seen liggéey tegu na ci yoon, tey jaar na ci yoon. Ndax boo xoolee tey mbër yi bëree journée bi, ku ne tey ñu yëkkati presque lu mat 517 jox la. Kon yaakaar naa ñoom ñu ngi dugal seen loxo ci promoteur bi, mais tey ñu ngi dugal seen loxo ci li nga xam ne mooy lutteurs yi nga xam ne ñu ngi fiy bëree. Ndax tey boo xoolee 5 grands combats la, Presque ñoom ñëpp ku ci ne ñu yëkkati benn somme tiset boo xam ne nii kal nombre bu bari la jàppale la ko. Kon yaakaar naa ñoom it ñu ngi jàppale mbër yi bu baax a baax. Kon bëgg nañ gars yi tàccu leen bu baax a baax, gërëmaat bu baax waa Planète.
Am na solo. Pay per view ngay def, mosoo ko woon def, fan ngeen toll ci liggéey bi, yow ak technicien yi nga ko seq?
Waaw, pay-per-view moom wax dëgg yàlla liñ ci dégg dal na suñ xel, ndax biñ démarré rek léegi léegi rek Ibrahima Faye mu ngi ñuy woo avant signature bi commencé, mu ne ñu biñ commencé ak léegi vraiment gis nañ loo xam ne dal na seen xel, ndax buñ xoolee biñ ko fi commencé ak léegi, yaakaar naa biñ ubbeeg léegi defagul 5 jours, te 5 jours yooyu baatur na recordu combat yi fi jaaroon. Kon nga xam ne liggéey rek moo am solo. Ñu ngi ñaan yàlla mu gën a yokku ba nga xamante ne nii yaakaar naa bépp làmb bu yem ci àddina ñëpp nañ ci xalaat pour pay-per-view, ndax avantage su làmb la, tey njariñu làmb la.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di fay ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Sénégal match bi am démb ñun ñëpp la métti, mais nañ jàpp ne sport noonu la quoi. Waaw, gars yi daal nañu gën a yokkaat affaire yi rek. Waaw, Sénégal sa kanam. Waaw.
Sa adversaire ñëwul, loo koy wax?
Non, sama adversaire li ñu doon wax wax nañu ko ba pare. Moom bu ñëwul, man dama waroon a génne, dama waroon dem tukki, mais tey jii dama respecté seen contrat. Waaw, ku si mel ni Fallou Ndiaye moo tëgg combat bi, suñu nawle na duñ ko waruñu ko gën a gore benn yoon. Waaw, dañu respecté li xamante ne mooy contrat. Waaw, moom bu ñëwul daal li ñuy wax wax nañu ko, moom moo xam li tax ñëwul. Waaw, mais dañu si sant yàlla bu baax, bu fekkee fi mu nekk rek yàlla na ko fa yàlla may wér. Waaw.
Ñu woo la tey fii place boo xam ne usine la buy liggéey boisson dëkk Sénégal, Sodasem, nga ñëw sol Planète, looy wax waa usine boobu ak seen liggéey, noo ko gisee?
Man instant bi dama kontaan. Man bi ma gisee waa Planète ñëw fi dama kontaan, parce que usine bi usine bu am njariñ la, parce que ñëpp bu ñu defoon ni Sénégal day avancé, mbër yi dañuy kontaan, ñi nekk société bi dañuy kontaan. Kon nag dañu siy kontaan bu baax a baax si sponsor bi. Waaw.
Pay per view lañ koy def, code ngay jënd bu dee Sénégal nga ne, bu dee bitim réew sa carte bancaire. Loolu loo ci wax tamit sa làmb?
Waaw, loolu moom dañu siy kontaan bu baax a baax, dañu siy kontaan bu baax, parce que gars yi moom dañu siy jàpp. Xam nga combat tey bu tolloo fi tey sponsor amul, tey promoteur mën na def li xamante ne moo ko arrangé. Waaw, bu fekkee loolu moo ko arrangé, yàlla na ko si yàlla may ndam lu sedd guy, ñun ñëpp nu bokk ko. Te góor sëg li may wax, yàlla na ma yàlla may ndam lu sedd guy si kawam, moom li ko fa téye nag yàlla na doon jàmm, yàlla may ko wér ba jour bi rek. Waaw.